Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Parlement bii di parlement wu Israël ñu def benn rapport wane ne daal diggante 2023 ba 2025, 279 soldats yoo xam ne ci IDF lañ bokk jéem nañ xaru. Waaw, jéem nañu xaru. Maanaam li ko waral nag mooy mbirum xel lañ amoon, maanaam stress, ndax jaaxle ci xeex bi nga xam ne ni mu demee. Ndax liñ gën a xóotal sax mooy amuñu woon support ku leen supporter ñoom ñëpp psychologiquement. Xëy na am na ay psychologue yu fa ne, mais pour mun leen a conduire ba ñu ñëwaat seen xel doonoon na loo xam ne lu jaafe la ci ñoom. Waaw, ndax ku ci nekk 8 jours avant dañuy gis ne yaa ngi mel melokaan boo xam ne daanaka nekkatuloo fi woon. Waaw, mu poussé leen daanaka ñoom ñëpp ñu xaru. Ba tey nag muy xamle ne rapport bi ne maanaam victoire biñ doon séentu, maanaam liñ mën a wax mooy amul. Ñàkk am gi mooy groupe bu mel ni Hamas, nga am arme yëpp, am moyen yëpp, di joteeg moom, dem ba say soldat yow psychologiquement di perte seeni xel, du ndam. Waaw, du ndam. Léegi nag li waraloon assemblée bi wala parlement bi doon def loolu mooy continuer bii nga xam ne Israël mu ngi koy continuer ci guerre bi, dañ ko bëggoon a càmbaraat. Ma ne leen loolu nag moom du tee Netanyahu li bëgg a def mu def ko ak États-Unis. Waaw, donte israéliens yi dee nii ñorul leen. Te itam nee nañ am na ci ñu bari ñoo xam ne dugal nañ leen ci armée bi, mais demuñ ak seen coobare bopp. Maanaam li daan am ci Afrique nii rek, ñëw tubaab yi soxla ay nit yóbbu leen, jël leen far force. Waaw, te itam am na ay enquêtes yu ko jiitu yoo xam ne xam le na ne am na yeneen ñoo xam ne sax ay mercenaires la ñuy doon, yeneen réew la ñuy jógee, ñu ñëw recruter leen, boole leen ci armée bu Israël. Am na ci, ndax Israël boobu ba léegi li muy deele ci soldat mu ngi deele te bari na. Li muy deele ci soldat moo ëpp foofu li Hamas di deele, te ba léegi mu ngi resté di présent, te ma ngay deele ca Liban ak yëpp. Kon loolu day dëggal ne ñu ngi wuti ay mercenaires ak yëpp. Am na it ay enquêtes yu ko wane ci yeneeni journal ci États-Unis ne ay doomu Amérique tam dañuy ñëw foofu di rengagé wu ci armée bu Israël. Xam nga ñoom seen ñaari dëkk yi daanaka sax da ngay dëkk fii am nationalité fële, maanaam da ngay nekk double nationalité, surtout boo nekkee juif. Waaye daal liñ mën a jàngat daal mooy Israël moom gañewut, ñëpp xam nañ ko, waaye rapport bi ñëw na dëggal lu mel noonu.
Asalaamaaleykum beneen yoon, ziar naa leen. Iran nee na Mohamed Shahani ay groupe yoo xam ne ay nit yoo xam ne daal dañoo yor ay ngànnaay ñoo ko dogale daal di koy rey. Ñoom nag ba tey xamuñu yan gaay yi ñoo def loolu. Man nag taxalal naa leen ko Mujahidi Xalq mbokk ma Sidi Ndiaye.
Ah, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne bu fekkee réew dafa toll ci kii yooyu, man dama jàpp ne war nañ mun a tolérer yenn yi nga xam ne wàññi na ko pour génn ci yenn yi. Mais nag Trump dafa def yooyu ba pare dem jëlaat yeneen contrat jox ko ay nit yoo xam ne amul benn sens aussi. Waaw, parce que boo xoolee affaire immigration bi rek, lim ci nar a dépassé ci ay milliards mooy deport kii refoulé yi ñuy def nii rek, maanaam am na fuñ ko doon dolli ci Amérique rek mu feeñ. Te maanaam nit ñi ñu jàpp, parce que li mu wax mooy 5 millions de personnes la war a delloo ji ci 5 ans yi. Imagine 5 millions de personnes, seen procédure yi nga jàpp leen, tëj leen ci kaso, di leen jox lekk, di leen jox naan. Am aussi réew yoo xam ne dañoo bañ ne duñ jël seen doom yi. Yooyu yëpp am ci, surtout comme réew Afrique yi ñu ci bëri ñemewuñ jël seen doom yi indi leen, nga téye leen, di leen jox lekk, di leen jox naan, liggéeyuñu. Te ñoom boo leen bàyyi woon, ñoom ñooy jox seen bopp lekk, jox seen bopp naan. Te itam Fa ñuy liggéeyee manque ku leen liggéeyal du fa am ba yenn ci entreprise yooyu di tëj, parce que am na fa ba tey ci côté bâtiment yi rek, tabax yii nii rek bëri na fa ñu daan liggéey ci wàllum bâtiment, seen entreprise yi dañoo tëj parce que amuñu ñu leen liggéeyal, parce que du liggéey yëpp la doomu américain yi di def aussi. Ak yeneen scandale am na ci sax, scandale yooyu xam naa fin mandat bi ngeen koy dégg, mais gouvernement Donald Trump li ci am ci ay scandale kenn xamul nu mu toll, kenn. Waaw, man daanaka amul semaine wala 15 jours yu ma dul gis benn rapport boo xam ne ci affaire scandale la. Mais nag moom nante la, toujours dina garder gabu, mooy coow day coow ci àdduna bi rek ba nit ñi duñ concentré wu ci yooyu. Waaw, toujours moom loolu moom Yàlla may na ko ci bu baax a baax a baax, da koy def. Même boo xoolee dossier Epstein bii ngay gis nii, saa yu ko nit ñi commencé coow rek nga gis mu reculer waat. Dossier bu yéeme la nag, man jot naa ci démb sax, xaw fiite na de, xaw ma nu mu demee noonu, mais fiite na. Xawlaguma ko ba pare nag, mais fiite na te israélien yeeg bëri na ci ñu ci bokk, ba ci famille royale bu Grande-Bretagne beeg ñëpp. Comme gisu kiyaguma ko moom jeex na, gisaguma ndax Trump mu ngi ci wala nekku ci, waaye nit ñaa ngi ko ciy tuumaal nag. Ah, ñu ngi ko ciy tuumaal bu baax a baax a baax. Waaye daal li mënta am daal mooy États-Unis moom guddi yii, ginnaaw bi nga xamee ne côté aviation yi moo amoon problème ba nga xam ne dañ am problème mu, te ba léegi mu ngi am avion yi naaw ni ñu war a naaw, maanaam États-Unis contrôlé tul jawwam ji 100%, comme 100% sax mënul nekk, mais bu ko doon contrôler ci 80%, pour le moment ni contrôler, bu dee mu ngi koy contrôler ci 60 la ñuy wax, wala nuñ koy 55%, parce que ñu bëri bàyyi nañ ci ay nit yi nga xam ne ñoo daan contrôler di yor wur mbilum jokkoo ci avion yeeg yu demee noonu. Shutdown bi xam naa ne am na fu mu tanee, tane gi mooy budget bi mu war a yor pour mën a dem songi ji ay dëkk yu mel ni Venezuela ak Nigeria gi muy tëkku ne fan yi ne bu fekkee président bi jëlul ay matukaayam, moom dina fa def ay opération, parce que chrétiens yi ñuy rey foofu noonu, président bi gis ko di caaxaan ba bàyyi ñu leen di teg lool, te nag du dëgg li muy wax noonu, du dëgg de, moom dina dem régler ji ko. Waaw, loolu yëpp xëy na lii mën na koo tënk ba du fa àgg. Waaw, parce que man li ma gëm mooy am na lu mu soxla Nigeria ci ay affaire minier yi, ressources minières yi, joxuñ ko ko rek, parce que lu mel noonu moo indi woon coowam bu njëkk, coow li nga xam ne juróon nañ ko fan yële ci ginnaaw, nga xam ne dëkk yu bari mu naan daf leen di xañ visa ak yooyu, ku ci nekk am na lum la proposé woon. Nigeria ay affaire pétrole am ak yooyu bokkoon na ci yooyu mu bañ. Ah, xam naa xëy na loolu moo tax ay yi muy tëkku Burkina Faso ak yooyu noonu yëpp, looloo nekk ci biir yii ay marché, ay xaritam yu bëgg a am foofu ay licence pour opérer, maanaam ñi ko endorsé woon ba mën a yéeg ci pouvoir bi ak yooyu yëpp, ku ci nekk mu ngi lay utal ay marché ci Afrique ak fépp ci àdduna bi. Waaw, loolu moom xëy na moom moo tax. Mais nag démocrate itam man kete din faar xaw naa leen sikk. Sikk gi mooy réew daal kenn du jël rek du ko bloqué. Man li xew France nii, donte ànduma ak Macron, neexuma, même li xew États-Unis nii jàpp ma ne lu jaadu la ci ay mag yu nit ay askan jël jox leen ay responsabilité ñu yore ko ba pare di def loo xam ne day tax population bi di am jafe-jafe. Moom man nanguwuma ko, waaw, nanguwuma ko de. Waaw, France moom xëy na yaakaar naa ne dootuñu jëlati parti opposition di ko jox pouvoir bu mu mën a contrôler ensemble, yaakaaruma ko, parce que yi ma gis ñu jëf nii temps yi, premier ministre bu yéeg balaa nii ñu buntu xatal ko mu démissionné wala ñu jéem ko dóor motion de censure ak yooyu, loolu moom dañ ko africain yi daan def yu xaw a jege yooyu sax dañ leen daan ree. Donc dafa mel ni gars yi dañoo xaw a am benn recul bu rëy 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 ci wàllu ni ñuy jëfee ci seen biir. Waaw, loolu lay xaw a niroo. Waaw, mais daal xam naa ne moom lii nii ma gis muy dox, démocrate yi di ko def moom ak républicain yi, amalul benn njëriñ américain yi. Ah, américain yu ndaw yi rek ñoom ñoo ciy sonn. Waaw, américain yu ndaw yi rek ñoom ñoo ciy sonn, mais ñoom ñii duñ ci am benn jafe-jafe. Ñu ngi seeni campagne nag boo xam ne Kii bii la war a 4 novembre bi la war a am, mooy campagne mairie yi. Ndeysaan, Donald Trump def ci, Barack Obama def ci campagne yu rëy nag, jàppale gars yi. Wax dëgg Yàlla, jàppale na leen jàppale boo xam ne campagne na leen, campagne leen na leen, waaw, campagne leen na leen campagne yu yéeme. Am na ñuy wax sax naan est-ce que Trump bëggul, Obama bëggul nekkaat candidat. Xam nga Obama même bëggoon na ko nekk bi Biden di pare, mais Biden moo ne du am parce que constitution bi daf ko bañ. Waaw, constitution bi daf ko bañ. Nee na 22e amendement boo xam ne kii defoon na ko, seen président boobu nu mu tudd waaye maa ngi fàtte président bi waay. Ah, xëy na dina ñëwaat sama tur. Moo defoon amendement boobu ne képp koo xam ne def nga ñaari yoon Oval Office yu tegaloo, mënoo ñëwaat, bu boo am bu mandat doxaatee sa diggante sax mënoo ñëwaat def ko. Mais loolu Trump dafa mel ni daf ko bëgg a dindi moom it, parce que am na ñuy wax ne Trump ci xelam li ci nekk mooy briguer waat beneen mandat. Waaw, xam naa moom bu ko bëggee def moom kenn mënu ci dara. Waaw, bu ko bëggee def kenn mënu ci dara. Waaye daal am na ñuy ruumandaat it ne Trump daal, Obama xëy na dafa bëgg a dellusiwaat. Beneen bi ci topp it mooy coow yi nii di xew Soudan. Coow li maanaam dafa am benn impact bu mën a def ci États-Unis d'Amérique ci benn fànn, parce que boo xoolee affaire Soudan bi, daanaka 2023 ba léegi ñëpp xam nañ ne yii mu ay guerre nga fa am, guerre civile ak rey ay xeet ak yëpp. Mais guerru Palestine bi daf ko nëbboon, daf ko nëbboon bu baax. Te boo xoolee États-Unis am na luñ téyel républicain yi, mooy ñoom ñoo dimbale Palestine ba population bi loolu lañ gëm, ba li ñoo dimbale Israël ba lu méttit gii ak rey gii di xew ci Palestine di mën a nekk. Population bi loolu lañ gëm. Bu ñu demee ba jub ci ay élection maire, nga xam ne lu mat un mois moo si des wala ay 15 jours wala 20 jours, ñu dem régler ji ba fexe accord militaire am, accord cessez-le-feu am fële ca Gaza ak Israël, day tax li xew ci Soudan fële gën a siw. Te ci biir candidat yi, presque dëkk bi gën a mag ci États-Unis lañ mën a wax mooy capitale économique bi di New York, dafa am benn candidat boo xam ne musulman. No one should have to hungry in America. Hillary Clinton moo ko posté ci faasam, page Facebook am. Amérique nag jamono ji dafa am si ñoo xam ne dañ am ay jafe-jafe. Moom sax wax na ne lu mat 40 millions ci population Amérique dañoo xiif jamono ji, ndax ñàkk luñ mën a jëndee ji lu ñu lekk. Parfois ci grocerie yi, maanaam super, xam nuñ koy waxee, grande surface yi, pour jënd li ñu war a ndugg pour lekk ak yooyu yëpp. Ah, 2 semaines yi yëpp wala ñett sax ba ñeent, da ngay gis ay bénévolat yu dem ci supermarché yi di xaar nit ñëw fa di jënd, ñu leen di dimbale, di leen dolli ay koppar pour ñu mën a jënd luñ lekk ci seeni kër. Foofu la Amérique toll. Loolu nag li ko jur moo di budget wu États-Unis d'Amérique moo jeex. Bi mu jeexee ba pare, ñu war gouvernement bi demandé waat pour ñu defal ko budget, yokkal ko mu yeggali. Démocrate yi bañ. Démocrate yi dañ ne Donald Trump dafa dagg ay ak social yoo xam ne daal Joe Biden defoon na ko, même Trump defoon na ko, yu mel ni health care, maanaam kiiwu kii de santé, maanaam dimbale la ñii dimbale ci wàllu wér-gi-yaram, toppatoo leen daal, toppatoo faj mi ak assurance médicale yeeg yu ko nuru. It ñu ne dañoo jàpp ne dafa jëfandikoo dooleem pour yokk taxe dollar mooy yi muy teg fii nii nit ñi ci àdduna bi, ba tax am yokkuteeg prix yu nekk ca réew ma, dund gi. Loolu moom wér na. Waaw, yokkuteeg prix ci réew mi am na sax lim jur mooy yenn ci ñi daan taqale di góorgóorlu dañoo ñàkk seeni liggéey, Ndax ñi doon importé ji fu mel ni Inde, ñi doon importé ji fu mel ni Corée, ci yenn marchandise yi nga xam ne si seeni place lañ ko doon jaayee, comme ni fii di demee ay Siin ak yooyu, ñu ci bëri tëj nañ parce que buñ indee seen bagage yi, askan wi duñ am njëg guñ ko mën a jëndee. Léegi nag moom moo waral gars yi nag ñoom noonu nañ loolu la ñuy xeex, askan bee leen ñor, nañ wàññi dund gi d'abord. Li ñuy wàññi dund gi mooy taxe dollar bi Donald Trump di def mu teggi ko. Beneen bi si des, soins médical yi nga xam ne ñu ngi ko doon defal nit ñi gratuite, ñu defal leen ko ñenn ci population bi ñu amul doole ak yu ni mel. Donald Trump nag dafa bañ loolu, nee na nit bañ koo jox doole aussi ñu mu garanti nga xam ne dafay mën a bañ a jëfandikoo doole, mooy comme king biñ koy wooyee fan yii nii, No Kings boobu. Xam nga king boobu amoon na fi manifestation bu amoon fan yële nga xam ne 7 millions de personnes ñoo génnoon. Boo ko xaymaa ci biir États-Unis kese, bokkul ak yeneen réew yi nga xam ne ay doomu Amérique ñi nga fa, ay Europe ak yu demee noonu. Léegi nag manifestation bi mu weesoo, Donald Trump dafa sol mbaxana king, dugg ci benn avion de guerre et daf ko defar nag par intelligence artificielle, tiim leen di leen jóor ay ginnaaw kër, waaw, di leen ruube. Nag nee na moom du king te bëggu ko nekk aussi. Waaye nag li ci paradoxal mooy fan yii nii rek, démb xam nga barki démb bi mu demee Corée, jox nañ ko fa raaya boo xam ne couronne la. Waaw, te xam nga Corée amatul royaume. Waaw, mais seen royaume buy njëkk ya ci lañ sukkandiku jox ko benn raaya boo xam ne king la quoi, te moom daf ko rafetlu bu baax a baax, kontaan ci. Waaw, xam naa daal king gi naqariw ko, bu sañoon doon ko. Ah, gars yi nee nañ yooyu la ñu bañ, moo tax ñu def shutdown bii nii, te fas yéene wuñ ci génn fileeg Donald Trump génnut ci li mu nekk, maanaam nangul leen li mu bëgg mooy dund gi wàññeeku, ñu toppatoo nit ñi ci wér-gi-yaram ak yu demee noonu. Loolu moom boo ko déggee dafay xaw a jaadu. Léegi nag si lañ ubbi ay plateforme yu bari, ñoom sax di wax nit ñi ñu bindu ci, wane seen naqar, wane ne Donald Trump moom mooy responsable li nga xam ne mooy xew ak républicain yi, mais du ñoom, ñoom démocrate yi. Waaw, ay plateforme yu bari, ku ci nekk it ñu lay laaj yan jafe-jafe ak yan impact la shutdown bi def sa localité ba nga nekk, état bi nga nekk wala yu mel noonu. Plateforme boobu ñoom ubbi nañ ko. Waaw, ak mboolem nit boo xam ne nii rek am nga lu la naqari ci ni Donald Trump di doxalee, ci ñàkk a sàmmwante ak démocrate ak yu demee noonu. Ay acte politique la nag, bëri na yu bëree bëree bëri yuñ ci wax sax yoo xam ne lu bëree bëree bëri la. Waaye nag man li ma ci gis rek moo di din ko se Donald Trump moom ab dof la, waaw, wala ab saay-saay la, wala ab businessman la, yooyu yëpp mën nga ko waxal. Mais man li ma mënta d'accord mooy ñu dema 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 dem ba ci seen xaccoo yooyu. Certes dund bu seer bi nit mën na ko dégg, health care bi nit mën na ko dégg, maanaam ñaar yooyu nit mun na ko bañ a kii. Xanaa kay fi ngay sikk Donald Trump rek mooy ñi ñuy sonal ci mbedd yi, souvent ñu doon ay, parce que loolu bokk na ci seeni jàmbat, souvent ñu doon ay américain sax ñu leen di fitnaal parce que dañ leen di laaji papier, fekk ay doomu dëkk ba lañ, yoruñ papier, te dañ leen di wax carrément ne ay doomu dëkk bi lañ, mais terewul dañ leen di fitnaal parce que seen der mel na neneen. Waaw, loolu moom mu ngi fay am bu baax a baax a baax, jur na it haine bu bëree bëri bëri entre nit ñi. Loolu moom d'accord naa ci bu baax pour ñu xiir ko, maanaam xupp ko ci kii, mais ay ndimbal yu mel ni nga xam ne ñu ngi ko doon def ci ay côté USAID, côté Éthiopie ak yooyu. J'espère que fi États-Unis toll ndax man 3 mois ci ginnaaw directrice su FMI bi doon wax waxu Sénégal fii ñu def hidden yooyu ñu koy kii, dégg naa ko ci benn interview bu mu defoon Bloomberg TV, mu ne États-Unis borom toll na ci maanaam 36 trillion dollars. 36 trillion, trillion mooy 1000 milliards. 36 trillion. États-Unis, Trump daf ko jël fekk mu endetté, mooy mu ñëw wala mu def lu koy suqali, mu jël ay réformes yoo xam ne dara baaxut ci ba réew mi dugg ci guuta. Léegi nag loolu du force. Man si li ma jàpp mooy yeneen yi, aide yi mu dagg ak yeneen yi mun nañ koo gérer, ñu xool. Waaw, ça va, alhamdulilah. Mamdani Mooy sama candidat bi. Xale bu ndaw ndeysaan, mën a discours ba pare am xam-xam ci wax. Ñoom ñëpp presque ku ko ci attaqué bu la tontoo daanaka doo amaat beneen argument boo wax ak moom. Démb sax Donald Trump mu ngi wax ne Mamdani def na campagne bu daaj, waaw, bu am jom. Waaw, démb kii mu ngi koy wax Barack Obama. Waaw, léegi nag ñoom fan yi yëpp ba ci Cuomo dañuy dem ci télé yi sax di ko jiiñ terrorisme, wàcc ci mbedd yi ñu koy jiiñ terrorisme. Am na nag benn déclaration bu ñu ci def sax boo xam ne man soo doon man du ma ko def. Waaw, parce que génn na def déclaration wane li muy daj ci at yi yëpp, li tantam daj ak keneen ak keneen ak keneen ci affaire di leen discriminer ci affaire religion wala ci xeet, ndax ay jullit lañ. Naqarlu ko d'une façon boo xam ne te moom ñi koy wateel ñu ci bëri daanaka chrétiens yi sax ñoo ëpp nuñ ko toppee. Waaw, su ma doon moom du ma ko def, mais tey ba tey garaawul. Mais en tout cas daal, bu fekkee ne rek dem nañ ba jub élection, affaire kii bi gën a fës. Aleykum salaam. Trump da ngeen koy kii, da ngeen koy siikam. La waa ji waxoon, lu ngeen def sàcc bi, mu ne dañ koy siikam. Ñu ne ko waa sàcc moom dañ koy rey wala? Mu ne da ngeen koy siikam. Luy siikam? Mu ne ah, moom daal da ngeen di koy téye fii lu mat semaine. À partir de tey nag da ngeen di jël diggante baaraam yi, bu ci nekk rek ngeen jëm ci dëgg damm ko ba baaraami loxo yëpp daj, ngeen bàyyi ko ba mat semaine nga xam ne dafay nëb. Su ko defee ngeen jàpp loxo yi di moxoñ. Dëgg na waa ji doon wax loolu di joxe ndigal li noom gumba la. Ah, Yàlla dogal na waa ji bés ñëw muy yalwaan ba fekk sàcc bi, gars yi dañ defoon loolu sa waa noo def. Wax dëgg Yàlla mujj gi ñu ba ko mu dem nag. Ba mu demee ba wér nag, gumba bi da yalwaan ba dugg këram. Mu ne kii kala sama waa ji? Mu ne ko ah, maa ngi nii de, na nga def? Ñu wax naa ba pare. Mu ne ko ah, ma ne sa waaja de. Mu ne ko kan? Mu ne ko siikam. Foofu pexe day jeex de. Waaye daal Trump daal xam naa ne ngeen ko war a siikam rek. Trump il faut ñu teg ko lu diis, sinon Amérique du am jàmm de. Léegi buñ jékkee-jékki gis ay nit ñuy wax allahu akbar, ñuy wane vidéo yi, même am na ci vidéo yoo xam ne sax xëy na yàgg na, mooy xaritu doom Palestine boobu rek, lulu. Waaw kay, bu ko defee dafa am psychologiquement lu muy defaat ñoom si liñ jàpp. Man loolu laa gis ne moo tax ñu arrêté guerre bi. Certes guerre bi arrêté wul carrément, mais boo xoolee médiatiquement liñ lay wax Soudan léegi moo ëpp luñ lay wax Gaza. Ah, loolu man pour man technique la boo xam ne dañ ko teg pour comme constitutionnellement mënuñu tere Mamdani nekk candidat, parce que du républicain tamit ba jàll na, parce que démocrate yi ñoo ko nommé pour mu mën a nekk candidat. Moom ak Cuomo moom ñoo doon xaccoo, mais gisoo Cuomo bi mu ñàkkee dem na, demal na boppam. Waaw, te ci parti la bokk. Donc te itam nit la koo xam ne xëy na dëkk bu mel ni New York nga jiite ko mun na la permettre nga doon candidat wu démocrate yi 2028. Waaw, mun na ko permettre mu nekkaat candidat, mu nekk candidat présidentiel. Te man gëm naa ne bis bu rëccoon ba nekk candidat dafay gagné. Waaw, loolu moom awma ci sax ab sikk. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñoom mun na am moom lañ xalaat ba en attendant ñu arrêté gum guerru Palestine bi ci média ni mu mel nii, fësal li xew ci Soudan, nga xam ne bu képp kuy électeur ci New York di gis da nga naan ah, kon jullit yi ñoom nii la ñuy def. Xam nga Mamdani bu demee si jàkka ji ne allahu akbar, loolu moom noonu wala ñim àndal wala ñoom kii dem ci biir dëkk fekk fa ay population di tirer, filmer ko, wane ko àddina yëpp seen kanam di gis seen kanam yi, te ñu def ko ay weeri weer kenn mënul leen jàpp. Li nga ciy jàngatee rek, jàngat la nag mooy xëy na Amérique moo am lu mu bëgg Wane maanaam su ma ne Amérique mooy mouvement MAGA bi nga xam ne moom moo endorsé Trump, nga xam ne ñoom jamono jii seen addu seen xel yëpp mooy contrôler adduna bi. Képp kuy yéegati di nekk njiit ci adduna bi wala njiit bu am solo, nga xam ne ñoom même boo bokkul ci ñoom da ngay ànd ak ñoom. Waaw, loolu laa jàpp na ñoom dañoo bëgg nit ñi xoolee yaat jullit beneen, maanaam ni ñuy xoolee ña nekk fële ca Soudan di def jëf ju ñaaw jooju. Ñenn ci ñi nga xam ne bëggoon nañ woteel Mamdani ñu découragé ci loolu, maanaam ñu découragé ci loolu ndax xoolee bët boobu Mamdani xëy na loolu la. Waaw, loolu daal yaakaar naa ne donc yaakaar naa ne noonu la demee. Mais nag li ma mën a wax mooy Trump moom ak xaritam bii di Israël moom pare guñ pour pare ci guerre bi. Waaw, pare guñ pour pare ci guerre bi.
Bisimilah, ñu ngi leen nuyu baax, waa groupe bi, ñu ngi ziar leen, jox seen wàccuwaay, di rafetlu xibaar yi fi jaar te sant ñëpp. Waaw, man de li ma doon laaj mooy maanaam imo arabe yi, imo arabe yi, xam imo arabe moom maanaam réewum boppam la. Xam naa ne ñàkk ne réewum jullit la, waaye moom nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy jël ay ngàndaay di ko jox waa Soudan yi ñi rayante seeni biir, muy jëf ci ñaaw a ñaaw. May laaj maanaam imo arabe moom am réewum boppam la wala ndax naa ne réewum jullit la ci ñu xibaar ci ni ma dégg information yi, waaye xam naa ne ñu di ñàkk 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 jom lañu. Man daal jullit yi jaaxal nañu. Léegi mën a laaj imo arabe moom maanaam réewum boppam la mu tudd noonu wala daal nu mu demee noonu daal.
Sëñ bi, ziar naa la. Émirats arabes unis réewum boppam la rek, comme ni ngay waxee États-Unis rek. Émirats ay réew arabe lañu booloo nekk benn réew. Fa la Dubaï nekk, yaakaar naa capitale mooy Abu Dhabi. Ah, saa guerre bi sax gën na xóot loolu de. Maanaam gis nga mbirum Soudan mi dafa yàgg lool, daanaka 1956 bi ñu jotee seen indépendance ba léegi yu mel noonu ma nga fa, wax dëgg Yàlla. Après 86 révolution bi, après coup d'état 89 bi, nga xam ne kii ñu jëlee fi moom moo ko defoon, El Bachir, jànkuwanteeg difficulté yu bëree bëree bëri ci ay. Aleykum salaam. Sawalam. Xam nga yooyu yëpp dafa doon ay mbir yoo xam ne dafa nekk ci dëkk ba. Am nag ay réew yu ci profité comme Émirats gii ñuy wax. Xam nga Iran démb rek dugal naa benn information boo xam ne ñoom Abdel Fattah lañ àndal, donte nee nañ bëgg nañ dox tànki jàmm. Arabie Saoudite, États-Unis, Israël, ñëpp ñu ngi ci biir, ku ci nekk nag ak la la ci intéressé. Allemagne, Norvège, Canada, Russie, Chine, Maroc, ñoom ñuy làqu, nanguwuñu fës, waaye ñoom it ñu ngi ci biir, ku ci nekk ak la cay sa intérêt. Yooyu yëpp da cee am. Duut Émirats kese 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 kese, déedéet. Russie sax jiiñ nañ ko ne dafay joxe ngànnaay ci ñaari wàll yëpp, parce que ñoom it ku ci nekk ressources yi na ci dëkk ba, am na ci côté boo xam ne daanaka yow yaa ko occupé te dafa arrangé gars yi. Waaw, naa def. Donald Trump démb biñ ko invité CBS News, nee na ci biir interview bi tudd na fa Poutine ak Jinping. Nee na daal moom xam na ne ginnaaw bi ko waaji laajee na ko Poutine ak président Chine bi kan moo ci gën a dëgër, maanaam kan moo ci gën a dëgër, mu ne ñoom ñaar ñëpp, maanaam dëgër bopp ñoom ñaar ñëpp benn dëgër nañ, am nañ taxawaay, maanaam am nañ xalaat, yeewu nañ daal. Mu ne na nit ñi bañ di leen fo caaxaane, maanaam di leen kafe, ëpp nañoo kafe. Mu ne itam ay nit yu yéeme lañ, Na nit ñi bàyyi xel loolu ba bañ di leen song yenn song yi, maanaam di leen sàllalu. Waaw, loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax si ñoom, ndax ay grand leader lañ. Waaw, mu ne nag donc donte ay challenge ak yëpp am na seen diggante ñoom ak Siin, waaye terewul moom ak président bu Siin ay xarit dëgg lañ, ay xarit dëgg lañ sax. Waxtaan nañ it ci mbirum commerce bi nga xam ne ñu ngi ko seexoon, muy tarif yi doon am, waxtaan nañ ci ba juboo. Président wu Siin bi am na satisfaction ci loolu, moom itam amatul benn njàqare ci ressources naturelles yi nga xam ne mu ngi ko doon jëlee Siin, parce que defoon nañ ci ay investissement yu mag, ay dollars lañ ci financé woon yoo xam ne amoon ci ay projet. Waaye jàppoon na ne njàqare googu bis nekk tey jeex na. Donc mu ne itam Poutine itam waayam la, waayam la wax dëgg Yàlla, ndax nee na sax erreur moo am, mais moom bu fekkoon moo nekkoon président bi, lii di am, guerre bi du di am, du am. Loolu moom yàgg na koo répété. Waxe mu ne la Sleepy Biden. Sleepy nag mooy ku gëmmentu. Sleepy Biden lay wax sax en général lu ci ëpp buy wax ci affaire guerre Ukraine bi, maanaam Biden moo nelaw wala moo xullee ba guerre bi am. Mu ne waaw, terewul nag ñaari réew yooyu itam li ñuy am am doole, waxtaan nag ñoom, parce que ñoom ñëpp am ay armes nucléaires yu bëree bëri te am doole. Nee na ñoom ñëpp am nañ ko léegi. Nee na waxtaan na ci nag ak ñoom pour ñu dindi arme nucléaire yooyu ñu am. Trump moo am fayda de. Waaw, nee na ku ci nekk toog na ak yow pour nga dénucléariser say armement. Waaw, waaye waxul nag yéen résultat moo ci juddoo aussi. Waaw, waxul yéen résultat moo ci juddoo. Léegi nag nee na moom ak Poutine ba tey ñu ngi continuer pour waxtaan bi gën a yaatu. Mu ne it dàqul ba teg ko ay tarif, parce que nee na bi mu yéegee ba léegi réglé na lu mu gàtt gàtt huit guerre ci lu gaaw, te terewul te taxawul am na ci yoo xam ne maanaam influence su commerce bi la jëfandikoo, maanaam seen tarifam yooyu ba am gain boobu, dàq ko it jegganteem ak Russie. Mu ne certes waa Russie bañ nañ tarif bi ñu dóor leen ko, ndax bëgg nañ liggéey xaalis bu bari. Ñoom itam am nañ projet dugg Russie mun fa liggéey. Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk soxna na moromam, mais li mu bëgg mooy guerre bi moom mu jeex tàkk, te bu fekkee laaj na moom mu utiliser yooyu comme tarif, dina ko def ba atteindre objectif am, mooy guerre bi jeex. Ok, Trump loolu la wax. Léegi nag ci benn journal laa ko jëlee bu russe, xoolaguma benn journal bi ko kii télé bi ko invité. Xëy na su ma ko xoolee mun naa fa gis yeneen, boobaa mooy yeggee ko xëy na. Waaw, Iran it, ministre de défense bu Russie nee na pare nañ pour ànd ak accord militaire ci Iran ci bépp fànn. Nee na plus de 20 ans ngi nii ñoom ak Iran ñuy implanté wu ci yu bëree bëri, mais dafa guñ woon traité boo xam ne dafay waral ñaari réew yi mën a di kiyante armement. Waaye depuis janvier bii ñu génn lañ ko signé woon, te amut limite, maanaam limite bi mooy asamaan si. Waaw, si ñoom seen jëflante ci diggante armement ak weccoo, ba ci weccoo wante sax di joxe wante xibaar ci wàllum renseignement, ñu ngi ciy liggéey ci jamono ji. Ay accord la signé nañ ko te mu ngi dox, muy diggante Russie ak Iran. Arme boobu ñuy wax xawma nan 400 te Trump doon wax ne bu ko Turquie jënd, gars yi laaj nañ ko ko ndax da nga koy Iran da koy jël, nee na dinañ ci yóbbu Iran. Bu loolu Iran soxla na ci te dinañ ko ci jox. Am na beneen arme bu mu limaatam boo xam ne am na 35 daal, ne xam nga tur yi xaw ma suquur xaw ma. Donc wax na loolu ne boobu it Iran dina ci jot. Waaw, ñoom itamit Iran daf leen di jox arme, wax na ko. Te itam ci wàllum renseignement ak technologie ñu ngi ciy liggéey. Am na renseignement yu ñuy jot yoo xam ne ci Iran lañ koy jëlee, Iran yi dina am ay renseignement yoo xam ne ci Russie la koy jëlee.
Coopération boobu nag nee nañu amul limite, maanaam limite gi daal mooy diggante asamaan ak suuf. Kon nag amul limite lañ mën a wax. Jànkuwanteeg ay difficultés yu bëree bëree bëri ci wàllu économique, ndóol gi, culturel yëpp. Gouvernement bi ñëw bëgg a indi yeneen loi yoo xam ne bokkul ak te Soudan dëkku culture la. Ñàkk a yemale bëri woon ay clan ci wàllum xeet, ñàkk a yemale gi même ba ci communes yi, ñàkk a yemale gi ci wàllum tool yi nga xam ne nit ñi ñoo ko moom. Nga dëkk ci commune bi sañ a am tool ci beneen commune te moomoo ko, sa maam moomu ko, ndax da nga bokk ci lobby yi am doole ci commerce bi ak ci lépp. Yooyu yëpp dafa dajaloo woon. Mu am ay yeneen mouvement, am na beneen mouvement boo xam ne maanaam droit lay xeex pour xale yi am droit ci accès ci yenn poste yi ak jigéen ñi. Daanaka sax ñoom ñoo ëpp lu ñuy war a gën a mën a mobiliser que armée bii nii nga xam ne ñoom ñaar ñoo jotee, kii ne dañuy intégrer armée bi ci kii, kii ne dañuy intégrer, duñ ko intégrer. Yooyu yëpp dafa dajaloo yoo xam ne ay mbir la yu bokkut. Mu amaat beneen mouvement boo xam ne Janjaweed lañ koy wax. Mouvement boobu moom lim gëm mooy nit ku dul arab waroo nekk Soudan. Ñoom dañuy rey, te ñooñu dañoo ñëw féetee ak xaritu kii bi nii, doomu Palestine bi muy loolu. Waaye keneen ki lu sax am daan xaw ma dañoo ñëw féete ak moom. Moo tax boo seetloo daanaka pour nga doo gis ñu rey ku weex taal, ku ñuul rek ngay gis ñu rey. Mu amaat yeneen mais yu ne ci biiti. Aleykum salaam di xaj, ça va, sant Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baax baax, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Imaaraat da fa nekk ci ay chiffres moom kenn xamut lu mu toll. Imaaraat te mooy Dubai, moom mooy réew arab mi nga xam ne si moom lépp moom dafa dajale lépp rek. Tempête bu mag boo xam ne siif yi daanaka am nañ ko fa te mu ne ko tabaxal. Bëri na ay siif yi fay dund lool sax. Dëgg la nag, lu ci mel ne Iran am na siif yi fay dund, waaye dañu bokk ak Imaaraat bi. Imaara moom ki man la dëkk yu bari yoo xam ne tey jii fi am na guerre, wàllum terrorisme yi nii, terrorisme, wàllum jihadiste yi fi mu doon moo koy financé bu baax a baax. Waaw, da koy financé bu baax a baax. Somalie gi fi mu doon nii sabab yi fa nekk da leen di jàppale. Waaw, Soudan yi gis nga te yàgg na leen jàppale ak réew yu bare bari ba ci zone yu bare bari ci Afrique gi. Waaw, alalam yi daal kiiman la, kiiman dëgg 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 dëgg. Imaara daal fi mu doon nii moom, Yàlla bu ko Yàlla musal ci aw ay, Yàlla fa Yàlla wàcce ay mbugal yu tar ci kawam. Yàlla dellu moom Imaara nekk dëkk bu ñàkk, waaw, ba gën a ñàkk fi mu toll nii, dëkk bu gën a ñàkk jom ci àddina bi. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Ok, kii di Yivat Tomer lañ wax ne police bu Israël arrêté na ko ginnaaw bi nga xamee ne am na ay vidéo yu fiite di wane ay viol yoo xam ne ni armée bu Israël doon na ko def ci détenu yi nga xam ne mooy ay doomu Palestine. Léegi nag moom dañ ko ci tuumaaloon, du benn yoon rek nag ñu koy tuumaal ci yu mel nii, ndax mos nañ ko tuumaal ci yeneen vidéo yu demee noonu yoo xam ne dafa fiite woon ci 2024. Vidéo bi nag ginnaaw bi mu génnee, ñoom dañ jàpp ne moom la, ba tey woon nañ ko ci sax déglu ko ci liñ wax mooy bu njëkk ba accepté woon na ko. Léegi nag moom ginnaaw bi loolu xewee, nee nañ daf doon jéem a xaru xarulu, bàyyi woon na benn note ci seen kër, kër njabootam, jël otoom dem ba ci plage gi ci côté géej gi mu gaare ko fa, jël téléphone bi nga xam ne war nañ ko mun a xàmmee ndax moom moo fiitel vidéo bi wala déet, mu sànni ko dem fenn, ñuy koy wër jàpp ne dafa xaru. Finalement nee nañ xaruwul, ndax fekk nañ ko mu nekk ci confort, fekk ko ci jàmm gannaaw ci guddi gi ñu génn, dara dalu ko.
Kon liñ mën a jàpp mooy dafa doon xaru xarulu pour mën a réeral téléphone boobu noonu. Waaw, léegi nag affaire bi moom dafa dem ba jéggi dayoo, parce que Benyamin Netanyahu nee na maanaam vidéo bii nga xam ne dafa fuité ba ñuy sosee Israël ba tey, maanaam bi Israël di Israël ba tey, lu ko gën a doon propagande bu ñaaw ci deru Israël, ci image publique bi amul. Kon moom bu fekkee dëggal nañ ne moom moo ko def, moom dañ jàpp ne daan bu sévère dina ko dal. Waaw, comme noonu la ko waxee, moom dañ jàpp ne daan bu sévère mun na ko ci fekk. Israël nag yàgg nañ ci violation yooyu noonu. Am na benn genre café, naa dugal paquet bi après, boo xam ne liñ ci bind mooy "Rape them with a rusty bar", maanaam café yi nga xam ne moom la ñuy distribuer militaire yi nga xam ne ñooy nekk foofu ci Gaza pour ñoom ñu koy naan, lañ bind ne maanaam violé leen ak weñ gu xoomaat. Nee nañ loolu lañ ci bind. Kon maanaam autorités yi ñoom ñooy sàkku ci ñu leen di violer. Ñenn ci détenu yi nag, ginnaaw bi leen ñenn ci ay agent wu ONU ñooñu dégloo, dañu seede ne loolu am na. Am na ci koo xam ne nee na moom weñ lañ ko doon violé, am ci koo xam ne nee na moom bantu bale, kiiwu bale, maasu bale yi, mooy bale yi bale kër yi, bale taxaw yi, bant boobu di ci nekk, moom lañ ko doon defee. Am na ci koo xam ne lëjum, xam naa yu mel ni ay concombre ak yooyu lañ ko doon defee. Yu bëree bëree bëri daal yoo xam ne ni jëfandikoo nañ ko pour mun leen ko defee, daal leen ko defee. Donc kon mbir moom mbir mu am la. Waaw, Israël nag mosu ci nangu def enquête bu àgg, parce que bu ñu waxaan dañ naan ñu ngi ci ubbi enquête. Même bii nii sax ñu jàpp ndaw si, Benyamin Netanyahu dafa sàkku ñu def enquête boo xam ne enquête bu indépendant la pour ñu xam li waral cause bi. Waaw, waaye yi ci am yëpp daan amagul ci boo xam ne jëm na ci ay militaire, te mbir la yoo xam ne dëgg la depuis 2023 ba léegi wala lu ko weesu, ñu ngi koy nemmeeku ci ay détenus yu jigéen yoo xam ne armée bi da leen di jàpp, di leen violer, di leen def ay harcèlement sexuel ak yëpp. Waaw, bu ko defee ñu xool ba xam rek lii moom fan lay mujjee ak nuñ koy waxeeti ak yoon. Xam nga yooyu yëpp bu jaxasooyee ci benn dëkk, ba ci ONG yi, ONU yëpp, taxawaay yañ ca am. El Basir, mandat d'arrêt biñ ko lancé woon tax ba négociation yi ni mu waroon a amee dëgg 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 ameewu ko. Waaw, yeneen ONG yi, Horn of Africa ak yu bëree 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 bëri ba ci Union africaine yëpp, taxawaay yi nga xam ne waroon nañ ko taxaw, taxawuñ ko. Am na ci ONG boo xam ne la que sax moom moo ëpp lu muy dox médiation yi, Éthiopie la ne, te Éthiopie it am na ci beneen intérêt. Yooyu yëpp dafa jaxasoo, corruption amoon fa, ay défaut fiscal amoon fa ci ñenn ñi nga xam ne dañ leen favoriser ci dëkk ba. Yooyu yëpp donc dem daal ba nga xam ne lii fi ñu àgg nii ñu àgg fa. Waaw, lii nag moo gën a fës, maanaam coup d'état nañ jël nguur gi, kii ne dañuy intégré gi ñii, kii ne duñ ko intégré, mu jur coow. Mais Soudan duut militaire yi kese ñoo am problème, mais nit ñi dëkk ci biir dëkk ba dañoo am problème entre ñoom. Te waxtaani négociation yëpp amul benn buñ ci def te duwul ay góor ki politiciens ki chef d'armée ñoo ko fekkee. Yeneen mouvement yi nekk ci dëkk bi yëpp amul benn bu mos a teewee ndaje yi fay am. Te am na ay mouvement yoo xam ne nit ñi dañ leen di déglu, te la ñuy wax it kenn du wax ne duñu dëgg. Ah, parce que dañ ne jigéen ñi nañ am accès ci place yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ci bureau yeeg yu mel noonu ak yenn place politique yi, ak xale yi nañ leen ubbil ay bunt. Te mouvement yooyu am nañ fa doole, te kenn mosul leen oo ci waxtaan. Yooyu yëpp dafa am. Loolu nag boo koy jàngal ni jàng ko ci kaw Nii rek kese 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 kese, da ngay foog ne ñaari nit yu jotee la nii rek ñuy xaccoo, mais li tax ñoom ñu am doole mooy division bi am ci réew ma, moo tax ñoom ñu gën a war a mun a reeñe amaale ci ay haine ci biir xeet yu bokkul. Xam nga Janjaweed, bu fekkee ñoom dañu ne bëgguñu benn nit bu dul arab bu nekk ci dëkk ba, y a problème. Te ñoom force rapide bi lañ ñëw fekk si, te it daanaka seen jëf ngay gën a gis, daanaka seen jëf ngay gën a gis. Iran nag moom dafa nekk armée bu légal bi lay supporter, nëbbuwu ko, waaye teewut nee na mën na dox tànki jàmm. Maanaam ku laalewut ci mbir mi ci réew yu mag yi bariwul, daanaka bariwul. Ñu toll noonu yëpp ci ay réew bëgg mbir jeex te jeexut te ay nit di faatu, kon ñoom la neex. Mooy li may faral di wax rek, àdduna bi daanaka ñëpp kenn normalul, ku ci nekk ak la la intérêt rek ci ngay taxaw. Noonu la àdduna bi, àdduna fa la toll léegi. Ñi dëggu mënuñu am sansu bokk ci ñi yor ndombo tànk yi, parce que dañuy segg léegi lépp, lobby nañ ko ba nga xam ne képp ku war a mën a bokk ci fa ñuy décider dafa am noo war a mel, boo ko melul buntu bi doo ci àgg. Loolooy li xew. ONG yu mag yi ngay gis yëpp ci àdduna bi, léeg-léeg nga gis ku démissionné, parce que li tax mi démissionné mooy lay dox jaaduwut, muy ci aide humanitaire yi, muy ONU, muy conseil de sécurité, muy UNICEF, muy feneen ak feneen yëpp da ngay gis ay démission toujours yoo xam ne day am. Te li koy causé mooy lañ wax ne moom lañ tuddee groupe ba, ne moom lañ koy ooye, ak lay dox ca biir groupe booba du benn. Kon ñun ñu néew doole ñi moom nañ bokk di jaamu Yàlla tey joxe dog, Yàlla dimbale ñu ba ñu jub te normal, Yàlla may leen buntu ñu mën a taxaw jiite àdduna bi, àdduna bi dox. Sinon ñun ñooy sonn rek, parce que ñay sonn na leen du kenn ci ñaari njiit yi jiite, du kenn ci mouvement yi ci dëkk ba ña ko jiite, koo xam ne tey yaa ngi sibiir lu ni mel amul. Ñen ñoo koy sibiir? Baa doole yi. Benn nit bu ne ci këram, yoonam nekkul ci, xuloowut, xeexul, nga fekk ko ci kër, sañ ko takk ci kaw garab di dóor bali fetal ci tànk yi muy yuuxu, ngay xaqataay. Sawaay loolu ku mu tiitalut rek daanaka doo nit. Waaw, moo tax affaire conflit yi ñu war ko moytu ñun suñ dendu bii masuñ ko am nag. Man lépp lu ma gis man laa ak la ma ca man mu bokk ci li nga xam ne dafay jëm di xëcc jëm si wàllu woowu, lu ma ci mën ci xeex dinaa ko xeex. Xëy na nag awma solo, waaye ku ma mën a fexe it nga jàppale ma ci xeex boobu naa ko, parce que jàmm dafa neex. Xëy ubbi sa place ba ngoon jot jaayoo dërëm sax, waaye okkuñu la, xuriwuñu la, dara gënu koo am jàmm. Balaa nga ko doon xam rek nga xëy di séentu ba xam soo ubbee sa bakkan dana faatu wala du faatu. Waaw, moo tax kon liñ am moonte ñàkk nañ, nañ fexe préserver ko bu baax a baax a baax a baax, éviter mboolem wax bu jëm ci mbirum xeet ak ngëm-ngëm. Waaw, parce que lu bari moom moo koy yàq.